Kon nag albaabu lii mooy buntu ba ak taalitu bay aji ñetteel fil adabi ci teggiin wal fadaili ak ngëneel ya. Dafa ñaan Yàlla maynu leeruk àdduna ak gu alaxira, ba noppi nag ne na la wóor ne kat lépp lu nit di waaje rek taqoo ki teggiin moo ko gën. Taqoo teggiin daal mooy waajtaay yi nga xam ne moo gën ci lu nit di waaje, ndax teggiin mooy taxa àgg ci Yàlla, mooy taxa dem àjjana. Maanaam jëf kese ci àndut ak teggin li ci ëpp mënees na ko bañ a nangu. Lépp luy àggale nit ci boroomam li ko yóbbu àjjana rek moo gën lépp. Loolu nag mooy teggiin. Nee na ku bëgg àgg ci Yàlla te boolewoo ci teggiin, xamal ne dangaa dof rek, waaye loolee ngay wut mënta am. Faaw rek nga ànd ak teggiin door a mën a àgg ci sa boroom. Li wax nañ ne diine boo ko defoon ñetti xaaj day mel ne teggiin mooy doon ñaar ña. Kon nag diine ni mu rëy ak ni mu yaatoo, te boo ko defoon ñetti xaaj ñaar ñëpp teggin lay doon. Tegtal la ci ne teggin moom amul moroom. Dañuy wax ne sax teggin ni mel ci biir diine daa safaanoog ni nga xam ne moom la naxwu mel ci làmmiñu arab, ndax dañ ne naxwu daa mel ci làmmiñu arab ni xorom mel ci aw ñam. Fii nag moom dañuy wax ne teggin mel ci biir diine day mel ne jëmmi teggin ci boppam mooy ñam wa, la ca des nag mooy xorom sax. Nga xam ne kon fii moom teggin moo fa ëpp lool lool. Nee nañu bu ñu nee nangam teggin la, kay sàmmoonteeg moom day raw lool ka sàmmoontewul ak moom ba ci zahir sax. Jataay ba gën a tedd ci jataay yi mooy ba nga xam ne kooko daa toog jublu xibla. Ñu wax ne it wali wu Yàlla yi may fatxu rek day fekk mu jublu xibla. Képp ku am fatxu rek ba ko Yàlla yi defal daa fekk mu jublu xibla. Ñu ne nag fi mu toll nii sàmm teggiinu foo toog jublu xibla rek day feeñ lool ci ba ñaar yeman képp lu ñuy def, kenn ka di sàmmoonteeg loolu, kenn ka bañ a sàmmoonteeg moom. Dañ koy misaale waajoo xam ne daa amoon ñaari doomam di leen jàngal alquran, te ñaari doom ña ñoo yemoon képp, mënuñu ne kee mu ëpple kee xel mbaa dara, waaye kenn ka bu daa jàng danaa jublu xibla, kenn ka bu dee jàng du jublu xibla. Waaye ka nga xam ne bu masaa di jàng day jublu xibla, njëkk naa mokkale ka ca des am at. Ad-Daymaani daa wax ne teggin dañ koy xaaj ñaari xaaj. Teggin bu fés mooy teggin bi nga xam ne nit ki da ko war a sàmmoonte digganteem ak moroomum nitam, ak tegginu biir muy teggin boo xam ne nit ki da koy sàmmoonte digganteem ak boroomam. Tegginu biir mooy lu mel ne féetale mbiram Yàlla, bañ a gees lu may moom, ak la ko Yàlla cërale doy ko sëkk xolam sedd ca, ak lu mu def rek mu neex ko, ak bañ a tànnal boppam te lu ko Yàlla tànnal rek mu jàpp ne loolaa gën ci moom, ak sopp Yàlla moom gënal ko lu ne. Xeet teggin yooyu mooy teggini biir. Nee na nag rafetug teggini bitti yi day topp rek ci rafetug teggini biir, maanaam rafetug teggini biir te mooy rafet teggin digganteem ak boroomam mooy jiitu. Su xasee rafet rek teggini bitti yi daldi rafet. Kon jaam bi rafetal ga muy rafetal teggin digganteem ak boroomam muy teggini biir yi mooy tax Teggiini bitteem muy teggin yi muy jëflanteeg ay moroomi doomi aadamaam rafet ñoom itam. Rafetal teggiin digganteem ak moroomam muy doomi aadama yi baax na lool sax, waaye nag la ci gën rek fekk la ko lal ca biir muy sàmmoonteeg teggiin digganteem ak Yàlla boroomam. Dafa bëgg a jëkk waññi yenn teggiini bitti yi, maanaam teggiini fés mu war a sàmmoonteeg ñoom. Ba ci jëkk nag nee na mooy rafet jikko. Rafet jikko nag waxan nañ ca lu yaatoo yaatu ca gannaaw. Bokk na ci teggiini bitti yi am kersa. Bu addis ba nee nag alxayaau kulluhu laa yati illa bi xayr, maanaam kersa daal lépp rek lu baax lay indi. Ak li ñu ne wa kaana yonante bi daa bari woon kersa lool ba nga xamee ne moo ëpp kersa ab njegemaar bu nekk ci ab néegam mësta génn ba du faral di jaxasoo kenn, la mu bari bari kersa. Yonante bee ko ëppoon kersa àggoon na ci mënta xool kenn rek ne jàkk di wéy. Wax yooyu yëpp boo ko seetloo day tagg kersa, mel ne kersa lépp rek aw yiw la, waaye nag kersa gu tegu ci yoon lañ wax. Kersa dañu tagg mooy kersa gu koy taxa moytu lépp lu bon di ko jëme ci lépp lu baax. Waaye kersa goo xam ne da ko yóbbu ci bàyyi lu baax, niki kersa gu tax muy rusa yëkkati kàddoom noddu, wala kersa gu tax muy rusa yëkkati kàddoom tudd Yàlla mbaa lu ko nuru, mbaa kersa gu tax du digle lu baax du aaye lu bon ndax rus rek, wala kersa gu ko yóbbee def lu Yàlla bëggut, niki kersa tax mu joxante jigéen loxo, mbaa daal dara lu bokk ci xeeti civilisation yi nga xam ne tubaab yee ko indi rek te yoon aaye ko. Bu demee fa waa taax ya day rus ba faaw mu fekk leen ci seen civilisation ak bari kersa ba la mu umpale ci mbirum diineem dana ko rusa laaj. Kon ci gàttal gépp kersa goo xam ne yóbbu na ko ci def lu baaxut ci lislaam, mbaa gépp kersa gu ko tax a bàyyi lu baax ci lislaam, koo kersa ak rëy la, du kersa, dañ koy tudde alxayaawu at tabiiyu. Bokk na ci teggi ni fës fu ñu bëggee nga jiital fa ndeyjoor mbaa nga topp fa ndeyjoor rek, nga jiital fa ndeyjoor topp fa ndeyjoor. Te bokk na ca nag bépp béréb bu ñuy ormaal ni ki jàkka rek dañoo taab, dañuy sopp booy dugg jiital sa tànkub ndeyjoor, booy génn nag njëkk a génne sa tànkub càmmooñ. Muy safaanu béréb boo xam ne lu bu ñuy teral ni ki wanag, moom safaan bala dañoo sopp booy dugg sa tànkub càmmooñ ngay jiital, booy génn nag njëkk a génne sa bopp ndeyjoor. Mboolem nag xeeti jaamu Yàlla yi, muy sangu, muy tiim, muy jàpp, fu ci nekk rek taamu nañ la am ndeyjoor ak càmmooñ, mu jëkke ndeyjoor ba mujje càmmooñ ba. Ba tey taamu nañu bu dee sol ay yére wala ay dàll ak xeet yooyu ñuy sol, mu njëkk sol ndeyjoor mujje sol càmmooñ. Bu dee summi nag njëkk a summi càmmooñ mujje summi ndeyjoor. Tudd ci turu Yàlla wax bismillahi moom dafa bari lool fu ñu ko yoonale. Am na fu mu war sax moom mooy bu dee rendi te fàttewu ko moom, bu ko tayee te waxul bismillahi, wax ja gën a wóor mooy ci yoonu Maalik kenn du ko lekk. Bu fekkee fàttee tax nag moom mu rendi te waxul bismillahi des na ko lekk.
Bokk na ci fañ ko yoonale nag booy tàmbali jàpp ak booy tàmbali sangu ak booy tàmbali tiim yépp sopp nañ ci wax bismillahi, ak booy lekk ak booy naan ak booy war daaba mbaa oto mbaa leneen, yooyu yëpp daal dañoo bari lool, des na ko tudd ci téere fiq yi di ko tegale lu bari lool lool yoo xam ne rek lu ci mën doon bëgg nañ nga tudd ca turu Yàlla. Danañ ko taamu lool nag boo agsee di dugg sa néeg, ndax dañoo wax ne su duggee sa néeg wax bismillahi, ba ngay lekk itam nga wax bismillahi, bu dee ngoona seytaan day wax ay gaayam ne leen nan dem fii du nu fi am ab reer, du nu fi am panaan. Waaye nag bu agsee ci ngoon gi dugg rek ci néegam te waxul bismillahi, di lekk itam waxul bismillahi, seytaane day wax ay gaayam ne leen fii day daanu fi am reer, daanu fi am panaan, toog leen nu reer te fanaan fi. Bokk na ci teggin yu fës yi booy lekk ak booy naan nga sàmmoon teeg teggin yi nga xam ne ñoo aju ci lekk ak naan. Bokk na ci teggin lekk ak naan nag booy tàmbali wax bismillahi, boo ko fàttee saa yoo ko fàttalikoo rek nga daal di koy wax ne bismillahi awwalahu wa axira. Boo lekkee ba noppi wala boo naanee ba noppi itam nga sant Yàlla ni alhamdulillahi rabbil alamin. Te it booy lekk ak booy naan nga defe ko ndeyjoor bañ koo defe càmmooñ. Te it boo lekkee ba noppi nga mar say baaraam bañ a jekki-jekki daal di koy raxas te maroo ko. Bokk na ci teggin lekk ak naan def biiram ñetti xaaj, benn xaaj bi mu féetale ko lekk, benn xaaj bi mu féetale ko naan, benn xaaj bi mu bàyyi ko di ko noyyee bañ a regg. Bu dee nag koo xam ne regg baax na ci moom, regg ga wàññiwul dara, mel ne koy nàmpal mën nay regg, ab surga bu ñuy liggéeyloo mën nay regg, kuy jàng mbaa muy jàngale dañuy jàpp ne xiif baax na ci moom, waaye su fekkee ne bu xiifee du man jàng ma mbaa jàngale ma kon mën naa regg. Kuy liggéeyee xeeti ma ci metti metti mel ne bay, ba tey kooku mën naa regg. Sopp nañu nga bañ di xool keneen koo bokkal di lekk, yem rek ci sa bopp bañ a xool keneen. Sopp nañu boo tibbee ab tib nga sàq ni ko bu baax ba wanaasu ko door a tibbaat beneen, ndax loolu mooy tax nga yëg bànneexu ñam wi dollee sant Yàlla. Booy naan itam bëgg nañ nga def guux yu ndaw di ko boo ci ndànk-ndànk te bañ a def lu ñuy wax gëndëx li guux guux yu mag a mag. Sopp nañu boo lekkee ba noppi mbaa nga naan loo xam dafa am xeetu jeexiti diw nga galaxndiku bu baax a baax, bu aajowoo sekritu wala jël borosu nga def ko bu baax a baax, ndax dañoo wax ne malaaka yi dañuy taqoo gimiñu ab jaam buy tudd Yàlla, te bu fekkee gimiñ nga naqari xet nag da leen di lor. Sopp nañu bu dee lekk mu toog ni muy toogee bu dee taaya ci julli, te bañ a farankalaayu, rawante na soonu. Lekk yu soonu moom dañ koy aaye lool, ndax tey nuru ak rëy ak ñàkk ormaal ak ñàkk sant xéewal gi ko Yàlla xéewale. Tey moytu seeñu ab yax ba noppi tegaat ko ca ndab la. Lépp loo xam ne rek bu ko defee am na ko mbokk ak lekk dana ko seexlu, niki tifli wala xaaxtandiku wala di lekk muy delluwaat ci ndab la, yu mel noonu yëpp na koy moytu. Su fekkee ne itam ñam wa moo ñam ko bokkal ñoo ci yemoo képp, ëpp lewu leen ca, du sañ a jekki-jekki tibb ca may keneen. Li Lu ñu waxoon nag ci bu lekkee ba noppi mar baaraam yi bala mu ko raxas, lu mata fonk la lool. La tax ñu wax ko mooy ormaal jëmmi ñam wi dañ koo yàq, ndax loolee muy raxasaale te maru ko ak yàq la. Te it su maree loxoom ngir bañ a yàq loolee desoon ci loxoom, dañuy xam ne kon màggal na xéwalu Yàlla, te xéwalu Yàlla soo ko màggalee rek mu dal lay yokk yokk. Bu la Yàlla xéwalee nag te santoo xéwal ga, soo tuut dana ko nangu ba noppi, te gannaaw ba na fexe ba delloosi ko day jafe. Sopp nañu lool bu lekkee ba noppi mu ñëdd ndab la ba mu set, bañ caa bàyyi dara. Ba tey sopp nañu lool lu rot ca ñam wa rek mu for ko lekk. Te it nee nañu day taxa bari wërsëg, ndax dañoo seetlu ne képp koo xam ne daal du xeeb dara dara ci li ko Yàlla xéewale, du ca bàyyi dara mu yàqu ci coobareem, faaw rek Yàlla day yaatal wërsëgam. Sopp nañu it bu dee naan gu ñuy joxlante, su naanee ba noppi mu njëkk a jox ko féete ndeyjooram, mujj jox ko ko féete càmmooñ, doonte sax ka nekk ca ndeyjooram day gone, ka nekk ca càmmooñam di magit, du tee ñu sopp rek mu njëkk a jox ko féete ndeyjooram tey gone, mujj jox mag ña féete ca càmmooñam. Ba tey taamuñu ëf aw ñam, maanaam di ko wal ndax bëgg mu sedd. Bu tàngee bàyyi rek ba mu sedd, mbaa nga uppe ko uppukaay te bañ ko wal ci say gémmiñ. Ba tey it boo bindee mu tooy, mu tooy ma taamu nañ ko ca suuf, waaye taamuñ ko ko ëf. Di wax ne sax suuf ca suuf moom dana tax la taxan ngay bind, bu dee aajo mu faju. Bokk na ci teggin yu fés yi sàmmonteeg soccu. Soccu waxtu wu ne dañu ko taamu lool lool, rawante na nag boo dee bëgg a julli ak booy bëgg a jàng alxuraan. Waxtu yi nga xam ci lañ gën a taamoo soccu daal lu bari la, waaye booy door a yooyu sa gémmiñ soppiku, ak boo noppee lu yàgg yàgg waxoo defoo dara ba sa gémmiñ soppiku, ak boo lekkee ba noppi, ak boo waxee wax ju bari ba tax sa gémmiñ mel dafa soppiku, yépp danañ ca taamu lool lool soccu. Bu ñu nee soccu bokk na ci ngëneel li jàpp itam, su fekkee ne julli daa jot te fekk nga amee njàpp te ba nga jàppee léegi yàgg na, danañ taamu nga soccuwaat ngir julli ga, dangam mër laa jàppaat na nga yeesal soccu ga moom ndax julli ga ngay bëgg a julli. Sopp nañu bu dee soccu mu njëkk a soccu wetuk ndeyjooram, door a soccu wetuk càmmooñam. Bokk na ci teggin yi fés saafuxante, maanaam nuyoo joxante loxo, kenn ku ne jox sa téngul ndeyjoor sa moroom, kenn ku ne jàpp bu dëgër bu baax. Dañoo sopp nag bu ñu saafuxante joxante loxo, kenn ku ne téye sa loxol moroom ab diir, ñu nuyoo jàmmante, door a bàyyante loxo. Waaye nag joxante loxo gu gaaw a gaaw dañ koo sib. Te it góor ak góor te ñu ñaar jullit lay sopp ñu joxante loxo. Jigéen ak góor moom bu fekkee ne araamante wuñu, nga xam ne sëy mën naa dox seen diggante te sëy doxul seen diggante, kon araam na ñu joxante loxo. Ba tey ab jullit du jox ab yéefar loxo. Bokk na ci teggini zahir yi bari la jàng alquran, lu mu gën a bari rek gën a baax. Weesoon nañu buntu ba ñuy waxe mbirum alquran ak la ci aju, mën nga caa dellu dégluwaat ko, fàttaliku ko. Siiwal ab nuyoo mooy maasale nuyu ñëpp, ka nga xam ak ka nga xamut. Koo nuyu itam bu Bu ngeen tàggoo lu mu gàtt gàtt, bu ngeen tasewaatee nga dellu ko nuyuwaat. Mel ne sax boo nuyoonteeg kenn dem dikkaat rek fekk ko, bu tee nga nuyuwaat ko. Moom daal saa yoo ko nuyoo am lu dox sa digganteeg moom rek, bu ngeen tasewaatee lu mu gàtt gàtt na nga ko nuyuwaat. Saxaaba yi dañoo fonkoon lool nuyoo boobu ba nga xam ne buñ àndee dem ba yàgg ak garab sax tàggale leen mbaa ab jànj, bu weesoo garab ga mbaa jànj ba ba sësaloowaat daal di nuyontewaat. Dañoo bëgg nag booy nuyoo nga yëkkati sa kàddu ba jàpp ne ki ngay nuyu dégg na ko, booy sikki sàkka dégg na ko dégg ko, nga waxaat ko bu wóor ba jàpp ne dégg na ko. Bu dee mbooloo itam bëgguñu nga nuyu ñenn ña bàyyi ñenn ña, ndax jëm nuyoo ci boppam ak miinante akuk jàppante akuk soppante lañ ci jublu. Te boo nuyoo ñenn ña bàyyi ñenn ña, ña nga nuyuwut xëy na ñu jàppal la dara defe ne dara la. Bokk na ci teggi ni fës yi tabe ci saw ñaq ak ci sa alal. Lépp loo mën a joxe ci sa alal ak ci saw ñaq rek nga joxe ko te Yàlla tax. Bokk na ci teggi ni nga xam ne yu fës la, ab jullit bu tawat nga dem seeti ko. Ku seeti ko tawat koo xam ne ab àppam ak seegut, su ko ñaanalee baat yi: asalullah alazim rabbal arshil azim an yashfiyaka, maa ngi ñaan Yàlla mu màgg mi borom aras mu tedd mi, maa ngi koy ñaan mu saafara la, mu wax ko juróom-ñaari yoon, kookee faaw Yàlla saafara ko. Ba tey mën na koo ñaanal ñaanu yonante ba te mu siiw ci téere yi: adhibil ba'sa rabban naas ishfi anta shaafi la shifaa illa shifaa'uka shifaan la yugaadiru saqaman.
Teggi ni seeti ku tawat nag dañuy wax ne daa bari, waaye yett yi moom boo ko sàmmoontee rek da nga am tuyaaba ju mat. Ba ci jëkk mooy waxtu wa ngay dem di seeti ka tawat nay waxtu woo xam ne ka ngay seeti ci boppam tam tawat ak waa kër ga ci boppam kenn du ca am lor ci waxtu nga ñëwee. Nga demee ci waxtu yell ci seeti ku tawat, nga xam ne daal moom ci boppam waxtu wa nga ko seeti du ci am genn xat mbaa genn tiis, waa kër gam nekkal tam noonu duñ ci am genn xat mbaa genn tiis. Ndax loolu mooy benn. Ñaareel ba mooy nga wétli ko as ndiir, fàttali ko mbaaxu Yàlla ak yërmandeem,
ñaanal ko Yàlla wéral ko te yàggal ko fi. Ñetteel bi nag mooy mu bañ faa toog lu yàgg. Bokk na ci teggi ni seeti ko tawat nag mu di ko seet rek te Yàlla tax, du rek bañ bu wéree yedd ko ne ko yow day du tax seet si woo ma.
Dañoo taamu itam bu fekkee danga koy seetee ka seetiwaat ngay jénnal te bañ a def bis bu ne nga dem, lu may da ngay mbokkam mbaa xaritam mbaa ngay ko ñu yaakaare barke mbaa ngay koo xam ne daal moom bu la gisul rek day wéet. Kooku moom mi tawatit am na ay teggin yoo xam ne bu sàmmoon tey ñoom dana tax Yàlla fay ko tuyaaba ji gën a mat ca tawatam joojee. Bokk na ca mu góorgóorlu ci lépp li ko war ci xeet topp Yàlla te man ko rek mu di ko def, bañ caa bàyyi dara dara. Rawante na julli. Julli moom lu mu tawat tawat li fekk mi ngi ci xelam rek moom war na koo def ci waxtu wa ak nam ko mane. Daa am ñu defe ne sañ nañ buñ tawatee bu mënuñoo set nañ war a sete mbaa mënuñoo jullee nañ bëgg a jullee rek ñu sañ a bàyyi ba tane daal di fay julli yooye, waaye déedéet, loolu lu araam la, sañee su ko. Li fekk daal mi ngi ànd ak xelam moom su waxtu julli wa jotee rek nam ko mane na jullee noona, su mënta laabit na julliwaale sobe sa te ci wàññi dara ndax mënta tàggoog sobe sa. Ba tey mu fexe ba yaakaaram Muy rafet njortam ci Yàlla ëpp ak ragalam.
Ndax la addis ba waxal ne suñ boroom nee na sama jaam lu mu jort ci man rek ca laa koy fekk.
Bu jortee ci man aw yiw, aw yiw la fi fekk. Bu jortee ci man safaan ba it noonu.
Te it mu sukkandikoo Yàlla jàpp ne mooy faj, te jàpp ne Yàllaay faj waaye du garab gee faj, garab gi da koy jëfandikoo rek ngir Yàlla digle ku faju ak sabablu rek, waaye Yàlla ci boppam lay jàpp ne moom mooy faj.
Muy gërëm itam li Yàlla dogal ci moom, muy teg ko tawat ji, na ko gërëm rek te bañ caa xarab Yàlla, bañ caa mer. Bu naagoone tawatam ji du ci jógaatit, mbokkam ya nga xam ne bokkuñu ci ña koy doon, su amee alal mën naa wax ne nañ ma ci joxal ci ñooñu diw nangam diw nangam, te bañ a weesu ku defoon alalam ñetti xaaj benn ba, ndax sañes naa dénkaane su ma fi jógee sa alal nañ ma ci joxeel nangam mbaa defal ma ci nangam, waaye nag buñ ko defee ñetti xaaj ci benn ba la koy sañ, ñaar ñee moom ñee doon ñoo ko moom, luñ ci wéyal mu wéy, luñ ci wéyalut du wéy. Dañuy bañ lool nag faatu te dénkaane woo sa gannaaw. Nee nañu bu faatoo rek te dénkaaniwul gannaawam day mel ne sàggan na ba mottalee jëfam ak mooy Yàlla, te mooy ñàkkam ñàkk dénkaane. Nay bari la wax laa ilaha illallah, tey jéem laa ilaha illallah mujj ci làmmiñam, ndax li ñu wax ne ku laa ilaha illallah mujj saw làmmiñ nga dem àjjana. Nay jéem di jëf lépp luy andi tuyaaba ndegam mën na ko ci yaramam, ni ki julleeg lu ko nuru. Su fekkee yaramam mënta yëngutu nag, waaye làmmiñam moom mën naa wax. Nay bari la jàng alxuraan ak zikkar kem kàttanam. Su fekkee àgg na ci mënta jàngalati boppam, mënta zikkaralati boppam, mu digal ku ko mën a dimbale toog fi wetam di ko jàngal ak a zikkaral. Xeeti zikkar yi moom na ca baril istixfaar, maanaam sàkku njëggal, rawante na lañ tudde woon sayidul istixfaar, te mooy allahumma anta rabbi, nañ ko xewoon ci gannaaw ba mu àgg fa mu war a yem. Képp koo xam ne itam daana jëflanteeg moom, muy soxnaam, muy kenn ci njabootam, muy waajuram, na sàkku ci moom mu njëggal ko lépp lu doxoon seen diggante. Bu dee jàng ka sikar tam la muy baril na ca boole saaru ixlaas, qul huwallahu ahad. Muy gën a teewlu ci xelam ne Yàlla day moom moo digle ak topp, moo aaye ak mooy, moo dële àjjana ca topp ga, tëkkoo ci mbugal sawara ca moy ga. Waaye ci dëgg-dëgg nag topp ga kat du ko jariñ dara, moy ga it du ko wàññi dara. Loolu mu di ko teewlu ci xelam dana tax mu ëppal doole ak rafet njortam. Mu leen di dénk bu baax a baax it ci su ma fi bàyyi ko na ngeen may ñaanal ak a saraxeel, ndax dogu nañ ci ne ku génn àdduna ñaanal ko ak saraxeel ko moom faaw rek mu jot ca.
Daa waxan léegi siiwal ab nuyoo, maanaam di nuyu ñëpp koo xam ak koo xamut. Mu ne nag bokk na ci teggiin buñ la nuyoo nga fay kala nuyu. Fay kala nuyu sax moom daa bokk ci warugar yi doon fardu kifaaya, nga xam ne bu fekkee mbooloo lañ nuyu bu ca kenn rek fayee yóbbaale na ña ca des. Bu ñëpp maasee kenn bañ caa fay nuyoo ba ñoom ñëpp ñu bokk am bakkaar. Nga xam ne kon njëkk a nuyoo sunna la, fay nuyoo ba nag moom warugar la. Teewul nag sunna si mu ëpp tuyaaba warugar wi, ndax daa am yoo xam ne la cay sunna moo ëpp tuyaaba la cay warugar.
Bokk na ca waajal julli ji balaa waxtu waa jot. Xam nga su waxtu jotee ba nga xam ne boo waajul rek julli mu raw la, moom daal di waaj mënta ñàkk, waru gar la. Waaye nag laata waxtu way jot nga waajal ko, boo ëpp tuyaaba yéex koo waajal ba àgg ci boo ko waajalu julli ko mu raw la. Ba tey ku la ameel bor te mënta fay nga muñal ko ba mën a fay, moom waru gar la, sañoo ko bañ. Waaye nag lañu sopp te mooy nga jekki-jekki baal ko lam la ameel, baal ga lam la ameel la muy doon doon luñ sopp moo ëpp tuyaaba waru gar wa te mooy muñal ko ba mën a fay fay. La gën nag mooy kala nuyu bu ne assalaamu aleykum, yow nga ne ko wa aleykumu salaamu, jàll ci wa rahmatullah. Boo yemee ci wa aleykumu salaam daañu la bindal 10 yiw, boo ca boolee wa rahmatullah ñu bindal la 20 yiw, boo ca boolee nag wa barakaatu ñu bindal la 30 yiw. Kon booy fay ab nuyoo nga ne ko wa aleykumu salaamu wa rahmatullahi wa barakaatu moo ci gën. Bu dee nag koo xam ne soo ko nuyoo jàpp nga ne du la fay, dañuy nattable ba xam nga nuyu ko ba noppi ne ko fay ma waay, ndax looloo gën am rek nga bañ koo nuyu, ndax mën naa am nga nuyu ko fayu la mu gàddu ca bàkkaar ci ñàkkam la ñàkk fay, mel ni yaa ko teg bàkkaar ba. Loolu am nañ ci ak déng-déng ba xam loo ca war a def. Lu wóor na itam boo ko nuyoo nuyu ko da koy naqari, moom mën nga koo bañ a nuyu te du tax ñu jàppe ko tongu, maanaam jàmbu gañ la aaye woon ci gannaaw, ndegam moom boo ko nuyoo da koy diis, da koy naqari, bañ koo nuyu du tax ñu jàppe ko ak tongu guy aay. Bokk na ci teggin yu fes yi ku tisli mu sant Yàlla. Am na ñu ne sant ga Yàlla moom mi tisli lu ñu sopp la, am ñu ne àgg na ci sunna. Bokk na ci teggin yi ba tey bu kenn tislee ba nga dégg mu sant Yàlla nga ndokkeel ko. Ndokkeel gi mooy nga ne ko yarhamukallah, yal na la Yàlla yërëm. Waaye nag bu fekkee déggoo mu sant Yàlla moom bul ko ndokkeel. Moo tax ñu bëgg ku tisli mu sant Yàlla te wax ko ci kaw bañ dégg ko, ndax ñu mën koo ndokkeel. Ndokkeel googu sax ka tisli am na ñu ne fardu kifaaya la, am ñu ne sunnas kifaaya la, am ñu ne lu ñu sopp la. Bu kooko tislee nag ba sant Yàlla ba nga ndokkeel ko, bu mu tee bu tisliwaatee nga dellu ko ndokkeelaat ba mu yetti yoon. Bu tislee yetti yoon, bu ci nekk mu sant Yàlla, bu ci nekk nga wax ko yarhamukallah, foofa ngay yem. Bu tisliwaatee da ngay xam ne kon dafa soj rek, nga ñaanal ko Yàlla faj ko ca soj ma. Waaye bu tisliwaatee ba sant itam gannaaw ñett yi moom bul ko ndokkeelaat. Moom mi nga xam ne nag moo tisli, buñ ko ndokkeelee ba ne ko yarhamukallah, sopp nañu mu delloo ko kay wax ko ne ko yaxfirullahu lana walakum, mbaa mu ne ko yahdikumullahu wa yuslihu baalakum, mbaa mu boole wax ko yaar yëpp. Bokk na ci teggin itam bu bëlbëlee mu bañ a bàyyi gémmiñam mu ubbi ko rek di wal, xanaa jël loxoom ubbe ko gémmiñ ga, ndax dañuy wax ne bëlbëli dafa bàyyi ko ci saytaane, te bu bàyyee gémmiñam mu ubbi ko noonu rek saytaane dugg ba noppi di ko reetaan. Jamono ya muy bëlbëli nag bu fekkee mu doon jàng lam jot a jàng ca waxtu wa muy bëlbëli na ko jàngaat, bu mu ko bàyyi noona. Ba tey way wii wax na ci yaari teggiin. Bi ci jëkk nag mooy ni la Yàlla binde nga sàmmoonteeg la koy rafetal. Loolu nag ay mbiri mbir la yoo xam ne bokk na ca lewi ay we. Lewi ay we bëgg nañ nga sàmmoonteeg moom di ko def. Ba tey
Jemp ay naanu, ay naanu des ko wat ba mu set, ndax bu dee ci yoonu Maalik wat sikkim ak wat ay mustaas ba mu set dañ koy araamal. Waaye nag naanu yi bu guddee dañuy sopp mu jemp ko ba mu wàññiku. Sopp ni bu dee jemp ay mustaasam mu njëkke wetu ndeyjoor gi. Bokk na ci li rafetal bindub Yàlla bi bu ay poqtaanam amee kawar mu xus ko ba mu set. Bu xus ga dee metti ci moom mën na koo wat mbaa mu def ci rek lu dindi kawar ga. Bokk na ci rafetal bindub Yàlla bi bu amee kawarug naq mu wat ko. Bokk na ci it bu dee góor mu xaraf, bu dee jigéen mu tonni ko. Xaraf ci góor moom miin nañ ko, tonni ko ci jigéen nag moom dafa bari ñu koy sikkal di ko aayal lool, waaye daal sax na ci addis bi yonent bi digle woon ña ko aajowoo ci jigéen ñi ñu defal leen ko te bañ a ëpp. Yooyu ñu wax nag muy leweku ak jemp mustaas yi ak wat kawaru naq ak xus kawaru poqtaan ak bu dee góor mu xaraf ak bu dee jigéen tam aajowoo ko mu tonniku, yooyu yëpp def ko baax na lool, ndax day tax ni Yàlla bindee doomi aadama te rafetal ko, rafetaay boobu gën a feeñ. Tax suñu boroom dane wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, maa leen bind rafetal seen melo. Kon nag mel ne bëgg na ku rafetal melo wa bañ caa bàyyi dara lu koy ñaawal. Tegginu ñaareel bi mu wax ci way woowu mooy diisoo bala ngaa dugg ci néegub keneen. Bu dee mag moo xam ne kàllaf la, waxtu ne balaa dugg ci néegub keneen rek na yëglu bañ ko ne jàll sil mu door a jàll si. Bu dee nag day gone wala muy bëkk néeg wala muy mindaan moo xam ne mooy liggéeyal borom néeg ba, am na yetti waxtu yoo xam ne nañ ca sàmmoonteeg yëglu googu bala ñoo dugg. Mooy waxtu yeewute, man naam ka doon nelaw di door a yeewu jotaguta solu, ak waxtu bëccëg woowu nga xam ne mën naa am borom néeg ba summi ko di dallu, sangut yaramam na mu war a sàngoo, kooku balaa kenn dugg doonte bëkk néegam la mbaa ku koy liggéeyal na yëg lu njëkk. Ak waxtu tërte, mën naa am kooku summi ko ba tëdd mel noo xam ne bëggut ko fekk ca biir. Waxtu yooyu daal gone ak mbindaan ak bëkk néeg dañuy diisu ci waxtu yooyu. Ku bokk te ñoom nag moom balaa dugg ci néeg jàmbur rek na yëglu te bañ a jekki-jekki dugg. Am na nag yoo xam ne aajowul yëglu, mën ngaa jekki-jekki dugg. Jàkka mën ngaa jekki-jekki dugg. Borom xam-xam bu amee néeg boo xam ne fa lay jàngalee ko ubbee ñuy laaj, néeg boobu mën ngaa jekki-jekki dugg. Ki àtte itam fa muy àttee mën ngaa jekki-jekki dugg. Docteur bi faj fa muy faje mën ngaa jekki-jekki dugg. Nitu xarala ki di liggéey ñu koy fay, muy tëgg yi muy wuude yi muy ñeneen ñi, ba tey mën ngaa jekki-jekki dugg te doo yëglu. Li ñuy diisoo nag mooy bu la wóoree ne kenn ngi fi te boo waxee mu dégg la, ngay wax asalaamaaleykum, jiital nuyoo ba. Boo ko waxee yetti yoon te jàpp ne dégg na ko dalaa fayut nag, nga wàññi ko xam ne kon yooyu jamono daa taamuwut ko àgg ca moom. Su fekkee xamoo kenn nga fa am ndéet, mën ngaa njëkk a xaddamiku mbaa nga fëgg bunt ba. Bu ne nee war ngaa yëglu bala ngaa dugg nag, doonte kooka sa yaay la wala sa mbokk mu jigéen la, du ca dara, na nga yëglu njëkk bam ne jàll sil nga door a dugg, ndax bëgguñu nga fekk ko ci noo xam ne bëggutoon nga fekkee ko noona. Boo nuyoo ñu ne ana kooku itam, na nga jaar ci saw tur ak saw sant bañ xam ne kooku diwa. Bul na rek boo bëgg a dugg sa néegu bopp itam Te yaakaar ne kenn nga ca koo fa bàyyiwutoon, na nga yëglu xaddamiku mbaa lu ko nuru, mbaa boog nga wax asalaamaaleykum, ndax nga bañ a fekke kooko ci noo xam ne bëggutoon nga fekke ko noona. Bokk na ci teggin yu fës yi, ku la tooñ nga baal ko, ndax suñu boroom ne wal yaafoo wal yasfaxoo, ku la xañ yow nga jox ko, ku la dog dog sa digganteeg moom yow nga jàpp ko jokkoonteeg moom bañ a dog. Yett yooyu nee nañu ëmb na makaarimul axlaaq, tedd ngay jikko yi. Ku ñu wax Alfudaylu nee na Yàlla bu bëggee may ab jaamam may gu yéeme day xabtal ci kawam ku ko tooñ. Su ko defee nag bu jéggalee ko ko tooñ bañ a fayonteeg moom, ci la ko yàllay maye loolee mu ko may. Ba tey albirru, defal keneen lu baax, defal ko njekk, defal ko teraanga te Yàlla tax. Te loolu mooy nga di ko jox loo am ci lu baax, di ko laabire ci li tax mbirum baax, di ko bëggal aw yiw ni nga ko bëggale sa bopp, bëgg ko te Yàlla rek tax, doonte dafa ñaawal jëm si ci yow. Loolu mooy albirru, sopp nañ nga def ko sa digganteeg bépp jullit. Waaye nag bul bëgg kenn ngir daray àdduna, bul bañ kenn itam ngir daray àdduna. Nee nañu Yàlla suñ boroom dafa wax yoonu Muusa ne ko Muusa, ana loo ma jëfal? Ne ko saa boroom, jullil naa la, wooral naa la, saraxel naa la, tudd ay yëf yëf. Suñu boroom ne ko loolu kat day mel ne man nga ko defal waaye sa bopp nga ko defal, ndax ak jaamu Yàlla la goo xam ne jéggiwul sa jëmm te dama lay fay tuyaaba. Ndax fekk gon nga koo xam ne sama xarita nga xaritoog moom sama jëmm ji tax, wala fekk nga koo xam ne saab noona nga noonoon teeg moom te sama jëmm ji tax. Bi Yàlla waxee loolu, Muusa daal di xam ne kon li gën ci jëf yi mooy bëgg te Yàlla tax ak bañ te Yàlla tax. Kon albirru, defal njekk sa mbokk jullit te Yàlla tax, moom bul ci xeeb dara dara. Dafa dellu ci asilatu ak albirru, bëgg wax ne tajibu silatu rahimi wa yajibu albirru fil Walid. Bu ñu ne sa mbokkum jullit mu ne sopp nañ ngay jokkoonteeg moom ngir Yàlla, bu ca jullit ba boolee nag doon sa mbokkum jegeñaale, kon nga jokkoonteeg moom day soppiku waru gar, du yemati ci sopp rek. Ba tey albiru, yéene nit lu baax ak di ko ko defal kem sa kàttan, bu ñu nee sopp nañ ko ci sa digganteeg bépp jullit, bu dee nag sa digganteeg sa waajur day soppiku waru gar. Jokku bokk lu war la, Alxuraan da ko wax, hadis wax ko, boroom xam-xam yépp maase ci. Alxuraan nee na wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arham. Bu dee ci hadis, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyasil rahimah. Bu dee ci ijmaax, boroom xam-xam yépp maase nañ ci ne jokku bokk lu war la, dagg ak bokk bàkkaar bu mag la, te it jam-jam la buy tee mat seere. Képp koo xam ne Yàlla boole na leen ak bokk, doon sax dafa laa dagg itam, yow na nga jokk sa digganteeg moom. Kay jokku bokk mooy ka nga xam ne day fekk ku ko dagg bàyyi moomu dem jokk ko, waaye nag ku jokk ak bokk ma yow nga jokk sa bokk ak moom, bu daggee nga dagg, loolu Jaay ak jëndante rek la. Topp nag ñaari waajur, te mooy sopp leen ngir Yàlla mi leen def ñu di ay waajuram, te di leen wax la ka defal lépp lu baax lu ñu ko digal te lu Yàlla aaye mu def ko, lu ñu ko aaye te fekk it muy la Yàlla aaye mu bàyyi ko. Loolu farata la, waru gar la ci bépp jullit. Sunu boroom dafa dénkaane lool rafetal jëm ci ñaari waajur ba sësale ko ci jaamu Yàlla, ba mu ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyaahu wa bil walidayni ihsaana. Sa boroom daa digle ngeen wéetal ko, jaamu ko moom rek, digle itam nag ngeen rafetal jëm ci seen ñaari waajur. Ba ñu ko digalee itam mu rafetal jëm ci ñaari waajuram yépp itam, ndeyam lañu ko gën a dénk, ndax rek lu ñu gën a ëppalee ca coono ba ak toppatoo ga. Ku ñu wax Bahs Ibnu Hakim daa jële ci baayam, baayam jële ci maamam mu ne xultu yaa rasulallahi man abarru? Qaala ummaka. Qaala xultu summa man? Qaala ummaka. Qaala xultu summa man? Qaala ummaka. Qaala qultu summa man? Qaala abaaka summa al aqraba fal aqrab. Mais dama ne yonent bi, ana kan laa war a topp, sopp ko te di ko defal lu baax? Mu ne ma sa ndey. Ma ne ko ku ca topp? Mu baamuwaat ne ma sa ndey. Ma ne ko ku ca topp? Mu baamuwaat ne ma sa ndey. Nga xam ne kon ndey ji tudd na ko yetti yoon. Mu ne ko nag ku ma cay teg? Mu ne ko nag sa baay. Nga xam ne tudd na ndey ñetti yoon door a tudd nag baay. Ba mu tuddee baay nag mu teg ca gannaaw baay say mbokk nañ la gën a jege xante rek na nga leen déggale noona, di leen bëgg lu baax, di leen defal lu baax, di leen ko waxal te Yàlla rek tax. Boo ñëwee ca saaru Luqmaan ma nga naa anushkur lii wali walidayk, sant ma te sant sa yaari waajur. Nga xam ne foofu waaw sax la ko atafe. Nga xam ne ku sant Yàlla te santul yaari waajuram, Yàlla du nangu cant gam ko cant. Nee nañu àq njureel moom dafa diis a diis ba nga xamee ne su waajur wa nekkee yéefar sax moom mu nekk jullit it du tee rek na koy sàmm bu baax a baax, di ko toppatoo ngir Yàlla mi awale njureel ga seen diggante. Lu mën ci lu baax di ko ko waxal ak a defal, te nag bu ko waajur wa yóbbaale mukk ca weddi ga mbaa moy ga. Ndax suñ borom nee na wa in jahadaka li tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihhuma. Hadis ba it nee na laa taaxata lil maxluqi fi maasiyatil xaaliq. Nga xam ne àgg na ci bu la digalee sax lu lënt danga koy topp ca lu lënt la, ndax topp ko lu war la, te bàyyi lu lënt moom lu ñu sopp rek la. Bokk na ci teggini fës yi, bu la Yàlla dénkee doom nga sant Yàlla te yar ko yaru lislaam bu rafet rafet, sante ko Yàlla. Dañu wax ne sax ci booy takk soxna ngay waajal njaboot gu baax, fexe ba takk soxna soo xam ne moom ci boppam ku baax la te bokk ci ñu baax. Ndax kat bokk na ci àq yi nga xam ne baay amel na ko doom ja mooy tànn yaayam ba bañ a takk soxna soo xam ne bu ci amee doom dañuy reetaane doom ja ne ko yow daal diwoo sa yaay rek. Kon bu mu takk soxna soo xam ne bu ci amee doom dañuy reetaan doom ja ngir yaay ja. Bu doom ji door judd rek bu ca Nopp ndeyjoor ba liqaam ca nopp càmmoñ ba, ndax dañ ne ku def loolu xale boobee lu yàgg-yàgg rabu aay ak yu demee noonu du ko lor mukk mukk. Ba tey waajur wu ne moo warlu doom ja tudde ko turu baax a baax, turu rafet rafet. Abdullah, Abdurahman, Abdu nangam yooyu bokk na ci tur yi gën a sopp, ak turi yonante yépp, rawante ne turu sunu yonante Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mbaa turi ay saxaabaam wala turi gaa yu baax yi ci des. Bu dee jigéen ba tey noonu, mu tudde ko turu jigéen ju baax ci ñi fi jaaroon te gëm Yàlla, tàmbalee ci kaw ba ci suuf rek kum ko ci tudde mu baax, waaye daal na rafetal tur wa. Ndegam nag takk na soxna su baax, am ca doom tudde ko tur wu rafet, na taxaw temm ci bu matee jàng mu jàngal ko ba mu xam la war a xam ci diine. Wa warada annahu laa yalqa llaha al-abdu bi zambin a'zama min jahalati ahli. Sàggane kenn ci sa njaboot daal ba umpale diineem, bakkaar bañ cay jële amul benn bu ko gën a rëy bu jaam bi war a ragal bay taseeg boroomam. Su demee ba mën a wax rek na ko daldi waxloo laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, te xamal ko itam li baat boobu di tekki. Xamal ko ne ko maxnaam baat boobu kat mooy amul benn buur boo xam ne jaamu ko day taxa jariñu faw faw, ñàkk koo jaamu it di taxa loru faw faw ku may Yàlla. Yàlla képp mooy buur boobu. Ne ko it amul jenn jëmm ju sell joo xam ne moom ci boppam daa doolu ci boppam sëkk, aajowul kenn mbaa lenn, te kenn ku ne ak lenn lu ne aajowoo na jëm si ci moom, dara mënta dem wan ko gannaaw ba tey ku dul Yàlla. Yàlla rek mel noonu, Yàlla rek kay Yàlla. Ne ko nag bi nga xamee ne moom jëmmam doo ko mën a gis ci say bët, yeble na ndaw loo xam ne mooy wax la mu bëgg ñu def ko ak la mu ne bu ko kenn def. Ndawam loolu nag moo di Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Am na ay ndaw yu ko jiitu woon nag, waaye moom la mujj yónni te mooy nekk ndawam ba faaw faaw. Mu teel koo jàngal nag Fatiha ak qul huwallahu ahad ak falaq ak naasi, ndax bu dee julli mën leen a jullee. Ba tey mu teel koo jàngal ayatul kursi yi, ndax dañ ne mooy laaya ji gën a màgg ci alquran, te it boo ko jàngee benn yoon day mel ne jàng nga junniy laaya. Bëgg nañu itam mu farlu ci buñ ko nee sa soxna yeewiku na, mu ne góor la am jigéen, ñu ne ko jigéen la, mu bëgg ca na muy bëggee ci buñ ko ne woon góor la. Ndax ci ceddo ga njëkk lislaam dañoo bañoon lool doom bu jigéen. Bu ñu masaane sa soxna wasin na te muy jigéen daal, xolam day naqari ba naqaroo feeñ ca kanam nga, muy nattable ba xam ndax da koy téye rek ak lu ca mën di am ci toroxte am da ko war a gas suul te muy dund. Wa ida bushira ahaduhum bil unta walla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaara min al qawmi min suu'i ma bushira bih ayumsikuhu ala huun am yadussuhu fi turaab. Bokkoon na ca seen aada Suul seen doom bu jigéen muy dund, te sax du rekk muy door a juddu di gone, waaye dañ daan bàyyi ba muy magum jëmm nga xam ne xam na xàmmee, ñu fexe ba ànd ak moom dong ba ca àll bay àll ba ñu gas ba mu xóot dugal ko ca biir di suul. Xëy na xale ba di wax bàyyi ba naa ko bàyyi lii nag, muy suul rek noonee ba mu maase mu dem bàyyi ko fa. Moo tax ci alquran mu naa wa idal mawudatu suilat bi ayi zambin qutilat. Maanaam bu àllaaxira dañuy wax jigéen ja nga xam ne dañ ko suuloon te muy dund ne ko waaw yow loo def ba kii suuloon la te ngay dund, fekk xam nañ ne moom ci boppam deful dara, dañoo bëgg a yedd rek ka nga xam ne moo ko suuloon te muy dund. Looloo tax nag yonent bi daan jagleel lool gone yu jigéen yi di wax tuyaaba ci loo rëy ci ku Yàlla dénk jigéen te nga yar ko toppatoo ko ngir Yàlla. Bokk na ci yar sa doom nag nga teel ko yar ci teggiini lekk, mooy balaa lekk wax bismillahi, tayit di yem ci kanamam, tayit bu ubbee ndab li muy moytoo njëkk a dugal loxoom, na bàyyi ba mag ñi tàmbali moom mu mujj tàmbali. Tayit bu noppee wax alhamdulillahi rabbil alamin, sant Yàlla. La ci gën it mooy mu bañ koo tamal ñamu bakkane bakkane ba ëpp nga xam ne su génnoon àdduna bàyyi ko fa day daal di jaaxle, du am fu muy jëleeti ñamu demee noona. Ci gàttal daal muy la muy lekk ak la muy sol ak fa muy tëdd, yooyu yëpp rek na dikk doomu lu mu ko jekku-jekku moom waajur wi, bu mu ca topp bakkanam ba mu ëpp ëpp nga xam ne su ko gisul rek daldi tumuranke ndax la mu tàmmoon démb. Na koy aaye itam wax ci bari mbaa waxi caaxaan mbaa aw ñaawteef ni ki saaga mbaa lu ko nuru mbaa xas keneen. Na koy aaye itam li ñuy wax dëgmu wala jël am përëgam ŋaaw ko ci boppam, ndax dañu ne dëgmu ak jël përëg mel ne ku ko ŋaaw ci sa bopp day indi ak tayeel ak mel ne ku nar yaru ci gaaw a jaaxle. Su gone gi demee nag ba xàmmee lu aay ak lu aayut, saa yu waxee lu aay mbaa mu def ko rek bu mu bëgg lu ko neex ba bàyyi ko ca, na ko daal di xamal ne loolu kat boo ko defati. Su ko delloo defit na taxaw temm ci waxaat ku ne ko boo ko defati. Bu ñettee nag mu yar ko. Bu ko dee yedd nag mbaa mu di ko yar itam na moytu di ko wax ay baat yu ñaaw a ñaaw, ndax xale ba day defe ne baat yooyu ayut, bu jógee moom it di ko wax. Na moytu itam saa yu nekk rek mu di ko yedd, ndax day mujj kon ay waxam du ko safati, ay waxam day booy ay noppam, lu mu ko mën di waxatit du ko faaleeti. Na ko yedd rek léeg-léeg te bañ saa yu ne rek mu sëgg ci di ko yedd. Dóor it bu mu sëgg ci saa yu nekk di ko dóor, ndax day mujj kon dërkiis du faaleeti dara. Yépp na ko def rek ndànk-ndànk. Su demee ba tàmbalee jàng itam bëgg rek mu jàng njàng mu gaaw ba mu tax mu dëkkal ko ci jàng bu dee bëccëg du noppalu mukk mukk. Na koy bàyyi muy noppalu, te waxtu wa muy noppalu mën na ko bàyyi muy fo fo moo xam ne aayut, ndax ko ne buñ ko aayee fo ne ko doo laal dara dara ci fo, nee nañ loola mën naa rey xolam, day tax xolam dee. Lu mu xir-xir ci njàng mi itam na koy bàyyi muy noppalu alxames ak ajjuma, ndax Omar ibnul Xattaab yal na ko Yàlla dolli ngërëm
Da ko digle woon.